Combat royal, un événement royal. Baye Ndiaye et son label Albourakh Events ñoo fas yéene amal le combat royal war a dox ci diggante l'actuel roi des arènes Modou Xarañ Lo ak Sa Thiès, le fils de Double Less. Ce sera le 5 avril ca Arène nationale. Drapeau El Hadj Malick Gakou, ancien ministre, président du Grand Parti. Combat spécial ba moo war a dox ci diggante Doudou Sané ak Pape Mbaye. Albouri mooy daje ak Pape Thiam. Gakou 2 war fa jàkkaarloo ak Kaw Gourdin. Xeeru Ngor war fa jëflante ak Vite Fait. Fils de Sadio moo fay daje ak Kéwel. Brigel moo fay daje ak Saboqal. Fils de Mbaye Gueye war fa bëre ak Mbaye Diop Safara. Fils de Doudou Yaye Kati war fa jàkkaarloo ak Mama Lamine Junior. Boyka mooy jëflante ak Modou Anta numéro 2. Événement boobu nag, ce sera retransmis en direct sur Canal Plus Sénégal, waaye nag ci 48 pays d'Afrique. Ñu ni nag les autres continents, Europe, Amérique, Asie, mën nañ ko seetaan ci pay-per-view. 20 € rek la ñuy fay. Un spectacle en son et lumière moom la ñu prévoir ci bés boobu. Waaye nag animation bi, ki koy assuré mooy Titi, Titi la diva, ak yeneen surprise. Ndaw lu rëy, événement inédit au Sénégal.
Ay ca arbitre ba sifflé na, génn seen diggante ñoom ñaar, ci diggante Bour Sine ak Yamal. Bour Sine ak Yamal. Bour Sine ak Yamal. Bour Sine ak Yamal. Bour Sine ak Yamal ñu ngi noonu ñoom ñaar. Eh, Bour Sine ak Yamal. Bour Sine, li ngay forcé ba baax na. Ma ne ko Bour Sine, li ngay forcé ba baax na. Bour Sine, li ngay forcé ndax wóor na. Bour Sine ak Yamal ñu ngi noonu ñoom ñaar. Tey ñu ànd ak Kat Production mu yembool mercredi 25 mars fii ci Arène nationale. Génn na. Ñëwaat nañu ñoom ñaar ci diggante Bour Sine ak Yamal. Bour Sine ak Yamal. Bour Sine ak Yamal ba tey. Dalay daan, dalay daan, dalay daan, dalay daan, dalay daan, daan na ko. Bour Sine nii laay laa. Hey Bour Sine, hey Bour Sine, xoolal la muy def, ma ngay kës. Laa ilaaha illallah, Bour Sine daan na Yamal.
War na sëñ Bamba booy dawul dara français la ñu Malika lañ dëkk, Malika.
Malika yëppal.
War na sëñ Bamba.
Mooy yëppal.
Sant ki sama papa ma fayam. War na Seydina Mohamed la mi victoire moo la ko may. Di sant booy jëla booy.
Mais bëre bi, bëre bi.
Booy.
Ñëwal ci bëre bi.
Booy maa ko mun bëreew ma booy du sama adversaire. War na sëñ Bamba.
Di la xaar.
Jox ma booy ma bëre, booy maa leen mun. Maa ngi sant waa Malika yëpp, sant sama yaay bu baax a baax, sant sama waa Gale, sant waa Malika yëpp. Ama seen fay. War na Seydina Mohamed, booy maa leen mun, war na Yàlla.
Arbitre ba sifflé na, génn seen diggante ñoom ñaar, ci diggante Papa bu Ndaw ak Boy Town. Papa bu Ndaw ak Boy Town, Papa bu Ndaw ak Boy Town, ñaari xale yaa ngi noonu tolloo doole, nuroo ay ngem. Nee naa la xale yi dañ leen di tegtal vert ak jaune, tegtal la ci lamb. Papa bu Ndaw ak Boy Town, Papa bu Ndaw ak Boy Town, Papa bu Ndaw ak Boy Town ñu ngi noonu. Papa bu Ndaw moo la woon ginnaaw, Boy Town moom nga jàkkaar lool. Papa bu Ndaw ak Boy Town.
Papa bu Ndaw ak Boy Town. Papa bu Ndaw ak Boy Town ñu ngi noonu ñoom ñaar. Li nga def wallaay, daanu nga, daanu nga, daanu nga, yàq nga sa lamb, yàq nga sa lamb. Boy Town daan na ko, mu ngi noonu moom xale bi ci 58 secondes. Yaa daaneel sa bopp, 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 yaa daaneel sa bopp de, yaa daaneel sa bopp. Kenn daaneel la, yaa daaneel sa bopp. Ayca ndeysaan, mu ngi noonu ñëw di wax ak moom, mu ngi wax ak moom, mu ngi noonu di wax ak moom, mu ngi noonu di wax ak moom, mu ngi noonu di dem moom Papa bu Ndaw. Boy Town nañu noonu, Boy Town nañu noonu, Boy Town nañu noonu de. Boy Town pareegul lu muy def ci biir géew bi lii. Moso ba lay wër wala wërul moso bi, lu muy wër?
Waaw, yow man damaa dof.
Lii nii Lii du dara.
Ma ne wàcce.
Xam na pare, xam na nu mu demee quoi, mais lii nii tey stade da nga ko doon duy fajar.
Nii nga taaral stade bi taa gis nga ko.
Da nga ko doon duy fajar teel.
Moom.
Six bolok laa jëloon, six.
Laa ilaaha illallah.
Waroon bëree spécial.
Ñu wàccee ko.
Ñu wàccee ma ba cinquième combat.
Moo tax mu delloowaat quatre bolok yi. Dama lay wax rek.
Bàyyi ko mu wax.
Ma delloo quatre bolok.
Non, non, mais bàyyi ko mu wax.
Waaw, ba ëllëg lii nii bolok yi jeex na avant koor gi, mais dama récupéré quatre bolok yi yow delloo ko, loolu du yoon. Mais moom garaawul bara après yow.
Arbitre bi sifflé na. Arbitre bi sifflé na. Bébé Lora ak bébé Fatfat. Bébé Lora ak bébé Fatfat. Bébé Lora ak bébé Fatfat. Bébé Fatfat moo la woon ginnaaw. Bébé Lora ak bébé Fatfat. Bébé Lora ak bébé Fatfat. Eh laay, waaye xale bi la la def nii? Waaye doomi Kër Mbay Fall la, Kër Mbay Fall la bàyyeekoo. Laa ilaaha illallah. Waa Lora, eh, laa ilaaha illallah. Eh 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 eh, xoolal la muy def te ak a waane. Eh eh, laa ilaaha.
Stade maa ko taaroon.
Kër Mbay Fall kenn gisul tey.
War naa laaj Fall.
Laa ilaaha illallah.
Maa ngi bëgg ñoo ñëpp di bëgg ay ceer.
Waaw.
Bilaay ay laay bilisiri.
Mais ñëwal ñu ci bëri bi balaa ngaa bëgg mayoo ko mu xalaat.
Waaye noonu la demee.
Abi li mu sifflé rek nga dox si kaw boo ko ay curux curux war ko ne maa la dàq bëre.
Waaye Badalès mooy nii, wax naa maa ko mun aller retour.
Waaw.
Nu mu demee wata di sant waa Kër Mbaye Fall bu baax. Dooleel nañ ma, war naa laaj Fall. Ay ceer ñëpp. War naa laaj Fall.
Moo tax mën la micro. Waaw, ay ta.
Maa ngi bëgg waa ñëpp. Ay laay bilisiri ñëpp maa leen di bëgg. Di leen wax rendez-vous, maa ngi ñëwaat.
La ture la kañ?
Waaw, mooy nii ñoom ñaar ku bëgg la ki gaan.
Ah.
Mooy loolu.
Ay ca jaajëf.
Ñoom laa fi nekk.